Mbind mi itam boo seetee wax na ci ba tàyyi di moytuloo nit ñi seytaane, wax ne bu leen wóolu mukk pexem seytaane, ndax seytaane am na dénkaane boo xam ne fi mu ko tàmbalee mooy laa tuxaalifu shariata al mutahara maa ma tayassara min al xaq al munawwar, yaakaar noonu la ko waxee. Waaye dénkaane boobu ci mujj ga dafa wax ne li tax ma leen koy dénk, bu ngeen doxee tuut da ngeen yëg li tax ma leen ne ngeen ngooy ci sariya te boole ci xaqiqa. Xaqiqa mooy qasdu wajhillahi, loolu la Sëñ Tuubaa mooy sa xol Yàlla kese tax lay jëf, nga jublu ci Yàlla ci lépp, xam ne Yàlla itam mooy doxal lépp. Loolu da nga koy jàpp ci sa xol, waaye li say cër di jëf moom lépp na tënku ci sariya. Loolu sëñ bi wax, dafa wax ne usjun jawaarihaka fi sariati, yaakaar noonu la ko waxee, wasjun qalbaka fi lxaqiqati. Xaqiqa na sëñ bi teg ko ci mooy qasdu wajhillaahi tabaraka wa taala inda al imtithaali wa inda al ijtinaab, mooy say cër moom nañuy nekk ci sariya di ko jëfee seen sa kem kàttan, sa xol na nga tëj ko ci kasob xaqiqa tey jublu Yàlla rek na tax, looy bàyyi na Yàlla rek tax. Xaqiqa boobu nag fi ne tey gis nga dañ koy firi ba dugal ci yoo xam ne bokku ci. Kon nag man daal li ma gis mooy taxawaay boobu dafa am borom Darou Mouhty taxawaay bu mu taxaw boo xam ni ca jamonoom sax bari nañu ko ciy wax, waaye man gis naa loolu dong moo mën a musal am murit. Te ñaari mbir la, benn bi mooy bi ñu gisee weer woowee ñu gisoon ca njaareem, te sëñ bi ne weeru seytaane la, Sëñ Abdu Xudoos moom fa la ko fekk. Sama waajur ak sëñ Modou Gueye, sëñ Modou Gueye ma nettali ne dem nañ fa ñoom ñaar doon ko siyaar, mu nettali leen ko ne booba njaareem la ko fekk. Sëñ bi wax ne ku gisoon weer wi na nga dem na maanaam selmu ji, yaakaar naa man nga xam ne keroog wóoruñu. Bi mu xëyee nag daa ñëw fekk sëñ bi borom daal moo Touba ba ma nga Touba muy sanc boobu ñu ko doon sanc ci kër sëñ Soxna bëgg, yaakaar naa foofu da ko fekk. Sëñ Abdou Xudoos nee na ba mu ñëwee nettali borom daal moo ne ko démb de sëñ bi dañoo gis weer ba, waaye moom maanaam wóoru te daa diggal ña fa nekkoon ñëpp ne leen ñu bañ a woor ndax weeru seytaan la. Waaye borom Darou Mouhty da ko wax ne nun gis nañ weer te nekkulu fa sëñ ba, maanaam moom sëñ bee ko jàngaloon ne ko boo gisee weer wooral, la ko sëñ bi jàngaloon rek moom ca la kon ne maanaam ginnaaw nekkul fi sëñ bokkul ci ñi sëñ bi digal ne leen yéen woori leen, moom jël nekkul ci àtte boobee, moom la ko sëñ bi njëkkoon a jàngal rek. Te loolu sëñ bi wax na ko ba tey, xudu maa taarifuna, wasiya bi mu def njëkk muy dem ci géej gi, wax na ne dee leen jëf li ngeen xam te li ngeen xamut ngeen moytu ko, maanaam la ngeen xamoon mu wér ci sariya loolu moom bu leen ko kenn tee def, dee leen ci ne. Loolee wax na ne sëñ bi ba mu ko déggee da ko caa naw lool, sant ko ca ne ko yow bu ñëpp defoon yow du ma sonn, dégg naa loolu la ko wax.